Bi dañu war a xam li fi xew, xam li fi nekk, xam ñun ni ñuy liggéeyee, xam li ñuy daj, xam.
Seen di ñu di seen soxla, ñu leen ciy jàppale. Kon ñun tamit yaakaar naa ne war nañoo mën a jàppale.
Waaw, comme émission moom dañ koy rafetlu trop, nga xamal ni tamit gars yi lii xam nga dafa nice quoi.
Ñëw tàllal micro, ñu wax ci li ñu metti ak li ñu bëggee ba président Bassirou Diomaye Faye jot si, incha.
Kii président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ñoom ñaar kot bu ñu toogoon ci néeg di xalaat ak fi ñuy jaar, ñoom rek mun nañu réformer justice.
Jox sunu sutura. Vraiment ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, ñi ngi rafetlu tamit émission bi, di leen ñaanal tamit Yàlla yóbbu leen fu kawe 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 ba ñu leen di dégg fu sore sore sore, barke Seydina Mouhamed.
Di bëgg mu avancé lool nag, di ñaan Yàlla mu nekk émission bu siiw bu ñëpp di suivre, incha Allahu rabbi.
Si digg nit ñi naan leen: "Yéen sama yaay yéen a ko rey, lu si munti am." Daal di commencé wax foofu daal, ñëpp naan waaw, tax seen génn mu ne yéen a ko rey, daal di jooy. Man tamit ma jooy, man du ma wax parce que yore man dama noppi. Après dëj bi 3 jours, parce que jour même jour boobu sax bi ñu xëyee ba si suba si, man reçu jot na ma ay enveloppe ay 20 000, 25 000 pour jaale. Ñu jógee si hôtel bi ñëw di ma ko jox, mais après dama ko jox magam bu góor bi tamit, sama magu góor yaay, lu ma jox ma jox ko ko. Xam nga, mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne rek yéen a ngi safoo seen bi di Buzz Actu 221. Actuellement yi nag ñoo ngi fi nga xam ne moom moo di dawalkatu cag-cag yi. Nijaay, dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen. Ñun cag-cag yi ñoo ñëw teew di nuyu képp koo xamante ne client nga di jël cag-cag ak képp koo xamante ne yaa ngi si kaw tali bi, di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp, bëgg nañ leen.
Ginnaaw nga nuyu mbokku téléspectateurs yi, tey jii en tant que dawalkatu cag-cag, lan nga gisee seen métier bii nii? Est-ce que affaire bi moo ngi dox? Est-ce que tamit gouvernement bees bi ñoo ngi leen di gunge, ak tamit lan ngeen di xaar ci ñoom?
Waaw, gouvernement bu bees bi moom xaar nañ ci moom lu baree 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 bare, ndaxte tey gii nii boo xoolee ay jeunes yoo xamante ne âgé wuñu, ñu ngi si seen digg doole, buñ demee bay jël ay moto ak risque bi si nekk di daw ci kaw tali bi rek, xam nga war nañoo mën a xam ne ay jàmbaar lañ. Tey gii nii nag, lépp loo mën a gis nit di si yëngu, am na ay njuuj njaaj, am na ñu jub, am na ñu jubut, mais gars yi ñoo war a fexe xool ñi nga xamante ne ci wàllu sécurité bi laay njëkk a wax, maanaam ci gars yi jàppale borom cag-cag yi. Parce que tey gii nii bu ñu nee cag-cag yi ñu ngi agressé rek, ñu ngi agressé rek, dafa mel ni ci wax nga cag-cag yëpp, mais maanaam loolu noonu du maanaam cag-cag yi ñooy agressé. Nañ ñu dugal biir forêt Grand Mbao bi, nañ ñu dimbalee foofu ñun borom moto yi, nañ ñu dimbalee dugal ñu biir forêt Grand Mbao sax kii nu mu tuddati, Kër Massar bi, nañ ñu fa dugal, xool saytul ñu ko bu baax, parce que non, foofu moom sécurité amu fa. Ñu ngi ñuy daaneel, ñu ngi fay rey ay nit, ñu ngi fay def lu ne ci biir, te ci biir forêt bi lañ dëkk. Waaw, bëgg nañ ñu jàppale ñu si loolu bu baax a baax a baax. Waaw, te maanaam li ma gën a bëgg a wax tamit, ñu dimbale borom cag-cag yi. Bu fekkee ne dafa am lu ñu leen di fayloo, ñu fayloo leen ko. Bu fekkee tamit amul lu ñu leen di fayloo tamit, ñu wax ñu, parce que tey gii nii jàpp bi ñuy jàpp dafa metti lool. Da ngay gis koo xam ne yor na carte grise, yor na permis, yor na assurance, yor lépp, mais amul jàmm ci kaw tali bi. Fuñ ko jàppee laaj ko 6000 francs. Natt la nag boo xamante ne ñun xamuñu kañ la ñuy teggi, te loolu yëpp bëgg nañ nguur gu bees gi jàppale ñu si, parce que ñun ñoo ko jàppale si lépp ba mu falu. Ñoo ànd ak ci convoi, ñoo ànd te boo xoolee cag-cag yi, amul benn cag-cag boo xam ne wootal na keneen ku dul Bassirou Diomaye Faye. Yow nag lañ def ngay sunu président. Ñun cag-cag yi dañoo bëgg a taxaw def sunu benn ngandam dofi maami marché boo xamante ne cag-cag yëpp ay jóg, nga xam ne say doomu réew, say ndawu réew, ñoom ñoo jóg ngir lan nga jàppale leen. Parce que ñun ñu yeeyoo jàppale mooy cag-cag maani. Gars yi ñu ngi leen di rey si kaw tali bi, rey bu ñaaw, bu salte salte ci kaw tali bi. Amuñu jàmm ak borom taximaan yi, amuñu jàmm ak tataamaan yi, te bokkuñu sax ay client. Ku ci nekk da ngay xool li la arrangé nga def. TER bi moo ngi nii, moo gën a gaaw fuuf ay oto ki mala sum waaye leneen ak leneen, te teewul client am, ay client am rek lay yeb. Cag-cag maan yi rek dañoo am seen i client fixe. Boo yàqamtee ba yàqamte bàyyi, doo jël leneen ak leneen ak leneen mu lay tardeel. Cag-cag ngay jël mu déposé la. Léegi nag dañoo bëggoon Bassirou Diomaye Faye, bu dee maanaam suñu vidéo bii nii di nga ko seetaan, nga dimbale ñu si.
Ak képp koo xam ne mën na mu ngi koy seetaan, nañ si dimbale ba Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne mooy suñu président, di suñu njiit. Waaw, di président xale yi, président xale, président xale yi. Dañoo bëgg na nga jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax a baax, ndaxte billaahi lazi laa ilaha illa allahu, ñi taxaw ni yëpp ay cag-cag maan lañ, ay jàmbaar lañ de, barki borom Touba, ay jàmbaar lañ. Liggéey rek nag moo leen tax a jóg, képp rek dong. Waaw, sàkkuwuñu leneen nag lu dul maanaam liggéey. Waaw, pour nga gën ñoo yaatalal maanaam tali bi, bu fekkee comme ni nga defal DRT bi sax, ay ñun si dëkk bi lañ dëkk, nga xoolaaleel ñu tamit ñi nga xamante ne maanaam ay étranger lañ, nga xamante ne liggéey bu nekk ñoom ñoo ko yàq. Instant bi ñoo ñu yàqal cag-cag yi ba maanaam client nangootu la jël maanaam cag-cag. Bëgg nañ ngeen dimbale ñu si yéen nguur gi, nguur gu bees gi moom, ah, am nañ si yéen yaakaar, te bépp liggéey bu ngeen woote dinañ si ànd ak yéen, incha Allah, ci kàttanu Yàlla borom jaam.
Macha Allah, ñu gis ne itam jamono jile ñu ngi commencé di nemmeeku yenn diabolisation yu jëm si wàllu nguur gi, ñoo xam ne ñu ngi attaqué nguur gi naan ñoo waxoon bu ñu faloo dinañ def nangam ak nangam. En tant que koo xamante ni yow activiste nga waa, en même temps tamit yaa ngi def sa liggéey si wàllu càq-càq, la nga gisee sa kàddu si mbir yooyu la?
Waaw, ni ma ko gisee, maanaam gis nga sénégalais ñun dafa am loo xamante ne dañ koo war a doxee, mooy lan? Ab dal. Gis nga dal ci ndox lañ ko séentu, waaye si nit la gën a baax. Kii defagu fi ñaat, defagu fi at, mais nañ ko muñal, nañu ànd ak moom, nañu ànd ak moom, jàppale ko, dooleel ko, parce que union fait la force. Bu dee Bassirou Diomaye Faye ak Bassirou Diomaye Faye kese, wóor na Serigne Touba Mbacke du fi def dara, mais ñun ñoo koy jàppale. Tey jii da ngay xool comme maanaam ñi nga xam ne ñooy waa UCG lañ koy wax, da ngay gis dañuy xëy chaque jour dañuy bale ba mu set, waaye sénégalais yi si boppam ñooy tilimalaat. Gars yi ñu ngi liggéey de, mais ñun suñu wàllu bopp ñun ñooy jàppale président, ndaxte président kese moom mënulul boppam dara. Mais xaaral rek, ñun suñu wàllu bopp, ñun doomu aadama yi ñooy fexe maanaam dëkk bi nu mu setee, ñooy fexe ñun ñu baax ba noppi. Bu ñu baaxee, suñu xol yi baax, ñu bañ a soxorante, bañ a iñaanante, bañ a jëwante, maam nañuy waxante dëgg te Yàlla rek tax. Maam ñun ñoo war a njëkkee maanaam loolu, ñun ñoo ciy soññ président. Buñ gisee fu tilim ñu ñëw bale. Arab yi nii yàgg naa koo wax, nañ la ut benn pôle boo xamante ne dañ koy teg fii, ku lu waay naan sànni ci biir. Man damay tilimal comme gars yi rek, mais buñ ko fi jaayante woon teg suñ benn pôle, chaque jour oto mbalit bi fii lay jaar. Ñun nañ jéem a jàppale président, maam si maanaam bu ñu yem si wax kese, waa nañ si boole jëf. Ba pare tamit maa ngi lancé waale appel ci moom président, mu maanaam mu jàppale prisonniers yi. Ndax ci naka mu jàppale prisonniers yi? Maam ndimbal loo xam ne da ciy fekk loxoy borom. Ñee mu tëj, ñi mu tëj fee nee amulul benn njëriñ Sénégal. Ñi mu tëj fee nee amulul benn njëriñ Sénégal. Instant bi ñun ñooy def si ñoom, mais ñoom mënuñoo def si ñun dara. Pourquoi pas fii ba Kidira, frontière Mali, espace la, mais lan moo tee mu defar ay tool yoo xamante ne gars yi dañuy béy ceeb, di béy dugub, di béy mboq, noor ak nawet? Loolu suñu suuf attan na ko, suñu ndox attan na ko. Mais pourquoi pas président mënul jaayantee noonu, nga xamante ne ñi nga xamante ne ñooy détenu yi nekk si maanaam kër yi nga xamante ne dañ leen a maanaam téye foofu, ñooñ bu ñu leen génnee foofu ñu mën a maanaam dugg si tool yi liggéey. Ku ciy génn nga génnaale ak sa benn 500, sa benn 1 million, sa benn 2 millions, sa moo xam lool sa départ boo xamante ne di nga ko déparé ba tax nga li nga xamante ne moom moo la yóbbu woon foofee noone dootoo si jaaraat.
Maanaam suñu déggee sa kàddu daal, da nga bëgg ñu dëppale prisonniers yi ak jamono.
Waaw.
Comme ni ko yenn réew yi di defee. Prisonniers yi dañuy nekk biir prison, mais dañuy liggéey, dañuy nekk si dans la bonne condition. Loolu ngay sàkku si gouvernement bi, mais daa mel ni ñoom si seen biir programme xaatim nañ ko foofule ne bëgg neen prisonniers yi ñi gën koo yokku, nga xam ne prisonniers yi ñoom fu ñuy dëkk si biir prison yi, maanaam duñu am yenn paquetage yu gars yi li ñuy dund, paquetage métti na.
Dootul maanaam dootul demee comme ni mu demee nii.
Waaw.
Buñ la tëjee, da ngay liggéey di jaayante, moo xam ci tool yi la, moo xam ci soudeur yi la, moo xam ci menuisier la, parce que loolu yëpp mën nañ koo def. Xanaa kay da leen a neex, mais loolu buñ ko bëggoon tey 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 mu nekk.
Mais est-ce que xaalis bi moo ngi fi?
Xaalis bi. Maanaam am na loo xamante ne boo nee est-ce que xaalis bi mu ngi fi, rek day am kii. Gis nga ñii nii njuuj njaaj suñu xaalis. Ñii njuuj njaaj suñu xaalis, man xaw ma ci kenn de. Mais ñu ko njuuj njaaj, kuñ ci jàpp, Xaalisam nañ ko nangu partagé ko ak Sénégal. Maanaam yi nga xamante ne mooy sooxe ci dëkk bi yëpp. Maanaam ñu ubbi ko, ñu liggéey ko mu yaatu, parce que xaalis am na fi de ku baax. Barki Macky ak lu mu yóbbu yóbbu, li fi des moo ëpp. Xaalis a ngi Sénégal, wallahi azim, xaalis am na Sénégal. Mais naka la fi nekkee? Maanaam dañoo teg doomu aadama yi fitna ba kenn ñemeetul sëkkat, kenn ku yor sax nangootoo génnee. Yaa ngi gis ba pare étranger yi, maa ngi jégul de, parce que ñoom tamit seen réew yi boo demee di nga fa fekk ay sénégalais, mais nañ teg affaire yi si yoon, teg ko si norme. Parce que tey gii nii bu ne yënga fay gis ay ñoo xam ne ba Niger lañ jóge, seen loxo yi la ñuy dugal si biir di yelwaan, nee nañ dañoo benn loxo lañ. Colobane lañ ko jàppee barke Demba Ndiaye. Yooyu yëpp ay fët la yoo xam ne ay affaire la yoo xamante ne dañ koo war a dox, dañ koo war a saytu, dañ koo war a topp ngir maanaam suñu dundin gën a maanaam nekk si maanaam si jàmm. Il faut que ñu defaraat suñu alentour, li wër frontière yi ma gis du frontière de. Billaahi wallaahi wa taala, frontière yi nu leen neex lañ fay jaaree, dañuy xànju.
Maam teme la.
Waaw, nu leen neex la fa gars yi di jaaree, wallaahi azim. Li ma lay wax man, dama la ne 7 ans laa dox si àll, 7 at def naa ko àll. Lazi laa ilaha illa allahu, frontière o frontière dugg naa fa, mais frontière amul Sénégal laa la wax ku baax. Yow frontière bu amoon Sénégal, wóor na lazi laa ilaha illa allahu, kon du demee nii quoi. Bon, xoolal ci suba ba léegi nii, xoolal 1 million laa bëgg, 100 moo ngi may të te maa ngi sama moto di dóor waar, ah yebaguma kenn.
Mais dafa bëri tamit borom càq-càq yoo xam ne boo leen jëlee interview dañuy wax ne day bëri ñoo xamante ni ay étranger la ñuy doon. Ñoom bu ñu ñëwee comme si mbedd bi la ñuy fanaan, yor nañ seen benn càq-càq, comme duñ fay luyaas, fay ndox, fayuñ courant. Soo leen di dem ci distance boo xamante ni yéen a ngi fayee ko 2000, ñoom ñu fayee ko 500.
Waaw, c'est parce que maanaam kooku noonu dañ koo bàyyi mu duggee fi nu ko neexee, moo tax bu ñëwee nu ko neexee lay doxe. Mënoo koo doxloo leneen lu ko neex, moom nu mu ko neexee noonu lay doxee. Tey gii nii maanaam étranger yi, wallaahi ne azim, ñoo ñu ëpp doole si biir dëkk bi.
Mais boo xoolee magasin yu mag yi ñoo ko yor.
Am. Wax nga lépp. Amul luñ deful si àll bi, amul luñ liggéeyul, rusuñoo liggéey dara it. Tey jii buñ ñu fekkoon fii nii, ñoo ngi yor suñu machine di liggéey de, mais buñ ñu waroon ngàcc loo foos, ñu dem ngàcc ko, ndaxte doxut. Buñ gisoon ngàcc foos, barki laa ilaaha illa, dañuy dem ngàcc ko.
Ñëw toogaat.
Ñëw toogaat, parce que ay bañkat lan, dafa am lu ñuy bañ. Waaw, am na loo xamante ne bëgguñu ñu tudd ñu si, moo waral tey gii nii mu demee nii, mu demee nii. Mais am nañ suñu métier. Tey gii yow menuisier bi, maanaam lal bi mu war a defar. Ñoom ñu ngi bàyyi muy jóge États-Unis di dugg fii, te benn du baax, ñaar mooy gën a seer suñu bos bi. Fii lañ naan ñuq suñu bos bi, yaa ngi dégg, dem jënd bu tubaab bi. Ceebu mbay bi waalo la fay yàqu si ceebu mbay, kenn xamul nu mu toll. Ay complexe lañ, ndax la moo tax ñu nekk ay complexe. Fii lañ ko naan ñuq, naan ay parfumé, ay nii, ay nee.
Ay plastique.
Kon maanaam ñun ñoo gëmul suñu bopp. Su ma ko waxee nag, maanaam bu kenn gis sa bopp, mais ñun sénégalais yi gëmuñu suñu bopp. Ñoo fi ne ñuq ceebu mbay bi, xoolal dem jubali ci parfumé bi de, te parfumé boobu noonu moo ñuy kalaate, moo ñuy rey, moo yàq suñu bëñ yi. Xoolal, moo ñu jox ay feebar, ay hémorroïdes yu kenn xamul. Parfumé boobu noonu, ceeb yooyu noonu nañu consommer local. Baay dem naa Potou, def naa fa campagne 5 mois di bay soble. Xam nga kilo bi ñaat lañ ko doon jaayee? Kilo 125.
Kilo soble.
Kilo soble. Man maa ngi béyoon 21 hectares.
Waaw.
21 hectares bi, benn hectare bi bañ ko xaajee xaajaat ko, benn xaaj bi moo ma fay 350 000. Kon est-ce que gars yi ñu ngi liggéey? Kon gars yi liggéeyuñ de. Tey jii nii soble bi yàqu Potou. Loolu noonu bu fekkoon ne maanaam nguur gi jàppale nañoo gars yi benn xeetu jàppale boo xamante ne maanaam dinañ leen defaral ay chambre froide yoo xamante ne ku béy sa pomme de terre dinañ ko fa mën a dugal ba du yàqu, ku béy sa soble dinañ ko fa mën a dugal ba du yàqu, kaani salade, leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Gars yi ñu ngi liggéey de, mais li ñuy liggéey yëpp day yàquwaat si àll bi. Ay joxe ay jiw, ay loolu yëpp baax na, mais jiw bi boo ko joxee, joxe engrais, joxe ba maanaam ba lépp meññ. Waaye nag maanaam day yàqu, ban njëriñ la am? Defaraat ay chambre froide bu dee yaa ngi may dégg. Waaw. Waa kay, jaajëf. Émission bi moom maa ngi koy rafetlu, maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax.
Ndaxte maanaam képp ku la fekk nga toog mu tàllal la micro ngir nga wax li nga xamante ne moom moo nekk si yow di metti ci sa xol, maanaam te mënoo koo faj, nit ñëw wala nga bëgg a génnee lenn ngir président wala keneen ak keneen jot ci te mënu jee jot, amaana lii nii day rafet lool ngir nga ñëw tàllal micro ñu wax ci li ñu metti ak li ñu bëggee ba président Bassirou Diomaye Faye jot si, incha Allah.
Lan ngay tàggatoo mbokk yu lay seetaan fii di Buzz Actu 221?
Waaw kay, maa ngi leen di tàggatoo ne leen nañ leen jàppante, nañ leen bëggante, nañ leen soppante, nañ leen wóolante, nañ leen di waxante dëgg, bu ñu soxorante, bu ñu iñaanante, ndaxte maanaam lépp loo soxoree doomu aadama rek, xamal ne sa bopp nga ko def. Ndax Isa ibnu Mariama dafa am benn wax bu am solo bu mu wax, nee na chacun est un miroir de l'autre. Nit ku nekk seetu la ci morom bi. Kon su ma la xoolee gis sama bopp, waruma mën a teg si yow lu ñaaw wala war a waxal lu soxor wala war a. Kon nag Baye Fall, ñoo ngi lay ziyaare bu yaatoo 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 te di la wax jërëjëfati.
Kon nag mbokku téléspectateurs yi rek, yéen a ko déggandoo, muy kàddu yu am solo loolu. Ñu wéy rek di ànd ak seen bi li Buzz Actu 221. Jërë ngeen jëf.
Ñu wax ci li ñu metti ak li ñu bëggee ba président Bassirou Diomaye Faye jot si, incha Allah.
Dëkk bi dañu war a xam li fi xew, xam li fi nekk, xam ñun ni ñuy liggéeyee, xam li ñuy daj, xam.
Seen di ñu di seen soxla, ñu leen ciy jàppale. Kon ñun tamit yaakaar naa ne war nañoo mën a jàppale.
Waaw, comme émission moom dañ koy rafetlu trop, nga xamal ni tamit gars yi lii xam nga dafa nice quoi.
Ñëw tàllal micro ñu wax ci li ñu metti ak li ñu bëggee ba président Bassirou Diomaye Faye jot si, incha.
Kii président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ñoom ñaar kot bu ñu toogoon ci néeg di xalaat ak fi ñuy jaar, ñoom rek mun nañu réformer justice.
Jox sunu sutura. Vraiment ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, ñi ngi rafetlu tamit émission bi, di leen ñaanal tamit Yàlla yóbbu leen fu kawe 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 ba ñu leen di dégg fu sore sore sore, barke Seydina Mouhamed.
Di bëgg mu avancé lool nag, di ñaan Yàlla mu nekk émission bu siiw bu ñëpp di suivre, incha Allahu rabbi.
Si digg nit ñi naan leen yéen sama yaay yéen a ko rey, lu si munti am. Daal di commencé wax foofu daal, ñëpp naan waaw tax seen génn mu ne yéen a ko rey, daal di jooy. Man tamit ma jooy, man du ma wax parce que yore man du ma noppi. Après dëj bi 3 jours, parce que jour même jour boobu sax bi ñu xëyee ba si suba si, man reçu jot na ma ay enveloppe ay 20 000, 25 000 pour jaale. Ñu jógee si hôtel bi ñëw di ma ko jox, mais après dama ko jox magam bu góor bi tamit, sama magu góor yaay, lu ma jox ma jox ko ko. Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.